Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, leen siyaara, leen baalu àq bu baax a baax. Tey mbokk yi, ñu leen di indilit beneen njariñ, njariñ boo xam ni it xañ na bëri na ñoo xam ne ñu ngi njariñ, ñoo xam ne yittewoo nañ ko bu baax a baax, boo xam ne nag mi ngi jëm ci wàllum bayre njaay, maanaam koo xam ne day jaay dara, bëgg nit ñi bëgg bëri ay client, bëgg client yi di ñëw si yow saa su ne, bëgg fotolu sa boutique di am njaabante. Loolu nag tey nag dañoo bëgg baaxee leen ci boo xam ni dina yomb def lool, ngir koo xam ni mi ngi yor place wala mu yor magasin wala dara, bëgg client yi di dikk sa boutique ba saa su nekk. Ku nekk xam na ni marchandise moom ay client rek mooy tax muy mën a jar. Ñu leen si baaxee boo xam ni benn aaya la rek bu nekk si Alquranul Karim, ci Suratul Xajji. Ay aaya bi sax xam na ni siiw na lool te yomb naa def, ni ñu koy jëfandikoo it yomb na lool, jëfewuta jëfandikoo. Waaye it comme ni ko baaxee def rek, bala ñu leen a wax ni ñu koy jëfandikoo rek, ñu leen di fàttali ak leen xamal suñuy produits yu ñu defar yoo xam ni dafa jëm si wàllu ngóora. Maanaam képp koo xam ne da nga néew kàttan, ñu ngi defar ay, am na ñuy bagage yu ñu defar yoo xam ni képp ku néew kàttan rek, soo ko jëfandikoo, bu soobee Yàlla suñu borom dina la may kàttan. Ñu yàgg ko defar lool. Képp koo xam néew kàttan wala koo xam ni da ngay gaaw a yëg sa bopp booy si ak soxna, yooyu am nañ ci saafara képp ku aajowoo rek. Ak it am na ndomba boo xam ne it baaxoon na ko defar, muy ndomba boo xam ne ndomba beere jigéen la, spécial la ngir beere jigéen. Maanaam koo xam ne bëgg nga jigéen ñi jubale lool, sopp la, ndomba gi soo ko takkee, bu soobee Yàlla jigéen ñi dinañ la bëgg lool, topp la bu baax a baax sax. Ñu koy continuer di ko defar. Képp koo xam ne aajo na si it, soo ñu contacter rek, ñu fexe ba nga jot ci si kattanu Yàlla. Tey aaya bi leen indil nag mu jëm si wàllu mbayre njaay, muy aayab wa addin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiiq. Ñu baamu ko: wa addin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiiq. Aay bi, képp koo xam ne bëgg nga ay client, danga koy bind, danga koy bind ñetti yoon koy bind. Soo ko bindee ñetti yoon si benn kayit, nga lem ko ba mu njëkk, nga takk ko ci place bi. Foo ko takk baax na, waaye lu mën a mooy fi nga koy takk, soo ko takkee day lang. Te fi nga koy takk tamit na nekk foo xam ni ngelaw la koy mën a ëff muy dem ak ñëw. Maanaam soo koy takk na lang ba pare, na nekk foo xam ne ngelaw la koy ëff ndax muy mën a dem ak ñëw. Comme su ko ngelaw li ëff muy mën di naaw dem ak ñëw, yëngatu. Mbokk yi, lii képp koo xam ne def nga ko si kàttanu suñu borom, noonu kayit wi su ko ngelaw li ëffee, kayit wi ni muy baajee dem ak ñëw, incha Allahu taala suñu borom dina def client yi di baagante noonu sa bitig bi, sa place wala sa magasin bi. Ni kayit yi baagante noonu la client yi baagante, dañuy dugg dugg génn rek, dugg dugg génn, dugg génn rek, dugg génn rek. Ñu leen koy baaxee, di ñaan it ko képp koo xam ne mën nga koo partager ngir tamit yeneen mbokk mën see jariñu, ndax njariñ moom maanaam ku xam rek da nga war a fexe ba mu yaatu, ndaxte képp koo xam ne tegtal nga njariñ rek, yaa ki koy yaa su ko kooko defee rek da ngay am si yool ba. Addaalu alal xayri ka faa'ilihi, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon ñu leen di jaajëfal, leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.